Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Del siwaat naa ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci saxaaba yi yu tedd yi. Ñëwoon naa ak yow ci Sayduna Abubakar, defaloon naa la ci ñaari waxtaan. Tey nag damay ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñ xol ci ñaareelu xalifaab yonantu bi di Sayduna Omar, mi nga xam ne Sayduna Abubakar moo ko proposé. Saxaaba yi d'accord ci jaayanteeg moom ci diggante Sayduna Ali ak Sayduna Usmaan ak Sayduna Abdurahman Ibnu Awf ak yeneen mbooleem kibaaru saxaaba ya. Omar mii tabaarakallaahu kenn du moom, mooy góor goo xam ne lislaamam mooy sababu ubbeeku lislaam, gàddaayam mooy sabab ci ndimbal ci jullit ñi, méngoo gi méngoo mbiri jullit ñi ci la jullit ñi tabaarakallaahu loolu dafa taxaw soppeeku jëmmi maandu ñeel jullit ñi. Omar ibnu Xataab mooy ki Yàlla dawal xikma, mooy xam-xamu njariñ ci xolam ak ci làmmeñam, lu mu xalaat mu xam, lu mu wax mu jub. Omar mii su fekkoon ne ab yonantu dana xam gannaaw Sayyiduna Muhammad, Omar lay doon, yonantoo ko wax, law kaana nabiyun ba'di la kaana Omar. Omar mii la alquran yàgg a wàcc di dëppoog moom, yonantu wax, Omar wax, Abubakar wax, Yàlla dëppoog li Omar wax. Danañ ci yegg si, bokk na ci maa kaan li nabi an yakuna lahu asra, ci prisonniers yi jàppoon Badar. Omar mii mooy ki yonantu bi dëxaloon aljana, bégal ko ci aljana ba muy dunde ko aljana nga jëm. Sayyiduna Omar mii mooy koo xam ne mbedd mum suubu sax saytaane da koo ragal ba du suubu mbedd mooma. Saytaane su fekkoon ne xam na kum ragal, Sayyiduna Omar la ragal. Yonantu bi waa këram yi mos nañoo di fo jigéen ña, yonantu bi ñëw bàyyi leen noonu, Abubakar ñëw femmut leen, Usmaan ñëw ñi continuer, Aliyu ñëw ñu continuer, Omar ñëw ñoom ñëpp ñu bàyyi seen foba. Ñi laaj ko nag ne ko waaw lii lu ko waral, mu ne Omar de tabaarakallaahu fu mu nekk saytaane du fa xam cër, ñëpp a ko ragal. Moo tax man waxuma leen dara, mais jëkk ko Omar gi moo leen baloo lañ nekk. Omar mii mooy ki daan jooy ngir ragal Yàlla ba jooy ya mujj rëdd ñaari rëdd yu ñuul ci xar-xaramam ba. Omar mii moo doon jaamukatub Yàlla bu dëddu ba, bu maandu ba, bu mën a jihaad ba, nga xam ne saa yoo ko fàttalikoo maandu fudd, soo fàttalee Omar ragal Yàlla fudd, boo fàttalee Omar tabaarakallaahu dëgg fudd. Omar mii mooy koo xam ne yàgg naa fog ngir jullit ñi nelaw. Omar mii yàgg naa xiif ngir jullit ñi regg. Omar mii mooy koo xam ne jullit ñi ñetti xaaj la leen defoon. Képp ku ko mat baay def na la ngay sa baay. Moo taxawoon ñi ko mat baay yëpp bàyyi woon na leen, ñi ko matul baay ñëpp mu def leen mbokk, ñi mën a jur yëpp mu def leen doom. Nit ki nag lu mu bon bon mën a weg baayam, nit ki lu mu bon bon war a bëgg mbokkam, nit ki lu mu bon bon war a yërëm doomam. Moo tax kon bu la Yàlla jiitalte ci kanam sa population, li la war mooy jikkoy Omar. Bu la ca mat baay def ko baay, koo def ni sa baay wallahi da nga ko wekk. Koo xam ne matul la baay nga def ko ni sa mbokk, koo jàpp def ko muy sa mbokk da nga ko bëgg. Waaye koo xam ne nag yaa ko mën a jur nga def ko ni sa doom. Te ku jiite ku ne ñett ñi rek ñoo nekk sa kanam, ki la mën a jur, ki nga mën a jur, ak koo xam ne mënoo koo jur, ndax magoo ko mën a jure noona. Moo tax mooy koo xam ne man jaxala kabiral muslimina aban wa awsatahum axan wa asgarahum waladan fa waqara abaahu wa ahaba aqaahu wa rahima waladahu. Ku jiite jullit ñi ku ne ñett kesket yi nga war a sol. Ñi la mat baay baayoo leen nga def leen ni sa baay, ni nga wegee sa baay nga wegee leen ko. Ñi la man mbokk ni nga fonkee sa mbokk yi di leen teral nga teralee ko ni la mat mbokk, donte bokkuñu ko yow ndax sa mbokk lañ, yow lañ leen dénk. Ñi la mat doom ni nga yërëmee sa doom yi bëggoo dara dal leen, nga yërëmee ko ñi nga xam ne yaa leen jiite seen doom yi ndax yaay seen baay. Omaray koo xam ne mosta ragal ku ko yedd ci wàllu Yàlla, yoonam newu ci. Laa taaxuduhu fillaahi Lawmatu laa'imi. Omar mooy koo xam ne moo daan wax dëgg donte wex na. Lu mbir ma wex wex, Omar dëgg rek lay wax. Qaa'ilul xaq walaw kaana muran. Omar ay koo xam ne jëndee na deri jullit ñi. Deri jullit ñëpp jënd na ko pour ñu ñoŋe. Mu jëndee ko ci 3000 yi dërëm, 3000 dërëm ci kenn ci soaraaw yi. Benn saayir la woo ne ko kaay waxal ma ki jullit ñi wax joo xam ne dana ragg seen der yi ñoom ñëpp, ma fay la 3000 dërëm. Kon jënd na der yi jullit ñi, bëgg na der jullit ñëpp ñoŋe, mu jëndee ko alal. Kon kii bokkut ak kuy monter ay journaliste pour ñu xas nit ñi mbaa ñu yàq ay nit. Kooku ku ko def rek xam na lu lay xaar. Kon loolu la ko Yàlla jox. Shaahir baa nga ne ko wa axadta atrafal kalaami falam tada shay'an yadurru wala madihan yanfa'u. Lii la ko wax. Wa manaxtani irdal baqiili falam yaqaf chatmi wa asbaxa aminan laa yafsaxu. Loolu wax mënu koo gën a kawe. Kon Omar a ngoog mooy lañ tuddee, moom la ñu dàkkantal Faaruq, mooy faaruqul ummati. Moom ci la Yàlla teqalee dëgg ak fen. Keroog ba mu tuubee la dëgg ak fen séparé wu. Omar mi moo sababu rëngi-rëngi gàngu naay ak tooñkat yi ak saytaane. Képp kuy tooñkat, Omar gësëm na sa gàngu naay ga ba nga daanu. Omar mi moo mokkal tabaarakallaahu palay buur ya ci diggante Kaysar ak Kisra, moo ko toj dugal fa lislaam. Omar mi jabaabir tege doon mbëru di jéem a rëylu, torox nañ sukk ci roon atteem bu maandu ba. Omar mi mooy koo xam ne tabaarakallaahu ñi fi rabboon ay jargañu ay néegab jargoñ ak tooñaange yooya yëpp mujj na rabbeeku ci kanam Omar. Omar mii mooy ki toroxal romain yi, mabbu seen nguur ga, waaye tamit moo moñete kàngaami Persia. Omar mi moo génnee tabaarakallaahu ñuñ mereña, mooy ñu bon ña nga xam ne Yàlla leen jéppi, ñooy xayrul maxdubi alayhim wala daalin jooja diggante yahud yi ak nasaraan yi, mu leen génnee jasiratul xarab bañ jeex fa takk, ñi génn xeebu torox. Omar mii mooy ku dëddu ki, mooy borom xam-xam ba, mooy jaamukatu Yàlla ba, mooy ki fiir ci lislaam, mooy ki ko ragal. Waaye ñëw leen ñi bànneexal suñu xol yi ci Seydina Omar. Omar mii mi ngi juddu gannaaw xaamal fiil, mooy xat mi yonantu bi juddu, bi xaamal fiil passé ba mat 13 at. Kon jàppal ne Seyduna Muhammad magee na ko 13 at, Seyduna Aboubacar magee ko 11 at. Mi ngi bokk ci benn xabilatu ci xabaayilu arab yi bu ñuy tuddee Bani Adi, ca Makka la juddu. Moom nag fa juddoo xaale njàmbaar, ba tax na ñi ko jegee ñi ko sori ñëpp a ko ragal. Dafa daan sàmm gàtt, loolu moo doon métier mu njëkk ma, sàmm la woon. Gannaaw si gi mu nekk commerçant, gannaaw si gi mu jàng alquran, jàng mbind, man alquran lool, mën a bind lool, ñaw lool, fasaa lool, am balaaxa. Nekkoon koo xam ne bari na tabaarakallaahu lum amoon ci yoo xam ne Yàlla jagleeloon na ko. Omar mi nekkoon na koo xam ne moo doon ambassadeuru waa Quraysh ci jamonoy jaahil yi, moo doon dox diggante Quraysh ci jamonoy jaahil yi ak yeneen xabaayili arab yi ngir ak fasaaxam. Omar mi Yàlla jagleeloon na ko bu xare mosaana am ci jamonoy jaahil yi tuubagut, moo doon rëdd armée ba, mooy nekk général ba. Kon Omar a ngoog mooy jantab lislaam bu ne ray ne dang ci ardul jasira. Omar mi tabaarakallaahu nekk na koo xam ne ci jamonoy Quraysh yi kilifa gu mag la woon goo xam ne dañ ko wekk, mu daan génnee nit ñi ci lëndëm ak jaaxle, yóbbu leen ci leer ak dal. Yàlla yónni yonantu bi mu commencé di xoo nitam ña ci lislaam. Mu bokkoon ci ña gënoon a noonu yonantu bi, daan ko lor tabaarakallaahu ak ñi àndoon ak moom ñi leen di lor. Wa bu'itha nabiyu wa aqasa yad'u qawmahu ila al islam fa aaduhu ashad al adawa wa aadawhu idayatan shadidatan huwa wa ashaabuhu fa sabara annabi wa man ma'ahu min al muminin waxtasabu kulla hada inda Allahi jalla wa ala. Moom ak gaayam ya continue di lor yonantu bi ak àndandooram ya. Yonantu bi muñ. Yonantu bi yónni nañ ko, gannaaw bañ ko yónnee ba mu xam 3 at ca yonantoom ga.
Luñ ko di depuis 3 at li muy xooteeg li mu xereñ ak li muy fasaa lépp 40 nit la am. Omar ibnul Xataab moo mottali limab julli ñi 40 gannaaw bi yonent bi amee 3 at. Avant muy tuub lu man 3 fan ci la Hamsatu njëkk a tuub. Hamsatu ñëw tuub, nombre julli ñi man 39. Ñu teg ci 3 fan gannaaw tuub ak Hamza, Omar tuub, jullit ñi man 40. Moo tax ci tooñaange gi ñi doon tooñ yonantu bi di ko sonal, mbooleem ñi ànd ak ñoom ci biir foofu rek ba yonantu benn bis dafay julli, Abu Jahlin fekk ko fa ak sibir dëgg ca doq ga. Xaba Hamsatu mii dafa rëbbi woon ñëw ñuy wax ko ko, maanaam tabaarakallaahu li ñuy tuddee dereeti mbokk xeeñ ko. Ba loolu ci lay jaaree sax, danaa ñëw ci xisaam moom spécial, ci lay jaaree ba Hamsatu mi tuub. Su ko defee tamit am ñeneen ñu tuub su ci seen bokk na ca Omar ibnu Habasata, Damaat al Asdi tuub, Abu Zarin al Xafaari yi tuub. Su ko defee lislaam di gën di yokku. Hamsatu wax naa la tuub na. Gannaaw si gi nag tabaarakallaahu benn bis rek bi Omar tuubee gannaaw tuub ak Hamza, mu dem Daaru Arqam jébbalu ci yonantu bi foofa. Walakin kayfa kaana qissatu islaamihi, danaa la wax Omar ni mu def ba tuub, danaa la ko wax. Hamsatu moom moo ko njëkk a tuub 3 fan, mais Hamsatu danaa la ko defal waxtaan spécial ba nga xam njàmbaaram. Omar mii nag li ko tax a tuub ku dëgëraloo ci jamono jaahiliya, yónni nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, xam na lim bu ko gëm waaye taxut ñu bëri. Ña ko gëm Omar mi ngi leen di lor di leen mbugal, ba moom benn bis ma ngay mbugal sax lenn ci ay jéebéeram ay jaamam moom Omar, hatta annahu kaana yu'adhibu ba'd al jawaari, gannaaw si gi mu leen di bàyyi, wa yaqul lahunna anna ma taraktukunna rahmatan bi maanaam bi kunna, maanaam bàyyi gi ma bàyyi leen bañ leen a mbugal duhut yërmande ci yéen de, duhut dama leen a yërëm de, waaye damaa yokkat, dama leen a mbugal ba mujj sonn. Omar dafa daan jëfandikoo ñollu sàngara. Benn bis mu dajeek Omar, maanaam dajee naa ko Omar benn bis, génn jigéen gu ñuy tuddee Ummu Abdillahi binti Abi Xasmata. Fekk booba wa kaanat qad asamat ala an tarxala hiya wa zawjuha Amir ila biladil Habasha firaaran min taasibi Quraysh. Ummu Abdillahi mi dafa tuub, mu dogoon ne day laxas génn dëkk bi Màkk ndax sonal nañ ko, yàgg nañ ko mbugal, rawatina Omar. Génn fa mook jëkkëram ja Amir pour dem Éthiopie, daw mbugalu waa Quraysh yi. Omar ne ko foo jëm yow Ummu Abdallahi, Umma Abdillahi? Mu ne ko damay génn suuf si ñi may loree, not ma fi ba Yàlla may ñu ak yër-yër, dama bëgg a dem fële ca Éthiopie. Omar ne ko kuy saxandandoor yaa Umma Abdallahi, Yàlla dana ànd ak yow. Ba Omar ba mu dellu rek, ba jëkkër ji ñëwee Amir, mu wax ko ko ne ko daje naa Omar, mu ne ma wa raaytu yatakallamu bi riqatin shadida. Omar daal bi ma ko gisee yoon bii fa mel ni Omar bi ma gisoon daal ak mii du benn, ndax daal bu njëkk ba daan na ma sonal ba ma ne damay génn dëkk bi, tàggu ko wax ko ko, mu ne ma Yàlla ànd na ak yow, boole kook am yërmande ci man lool. Man daal loolu jaaxal na ma. Jëkkër ja ne ko ndax dangaa njort ne Omar dana jébbalu? Mu ne ko dana jébbalu. Mu ne ko dangaa foo ne dana jébbalu? Mu wax ko loolu. Fa qaala zawjuha Amir atazunniina anna Omar sa yuslimu? Mu ne ko ah, walaw aslama ximaaru Xataab maa aslama Omar ibn Xataab. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne man sama yow man nii sa jëkkër, mbaamam Omar ibn Xataab ma bu jébbaluwul sax Omar du jébbalu, mbaamam Omar ibn Xataab ma même bu jébbalu woon Omar du jébbalu. Pour war ko ne Omar dëgër yi. Wa hakaza kaana naasu shadidan fii ya'isin shadidin, ñoom ñëpp dañoo naagu woon ci Jébbaloo ko Omar ne Omar mënta tuub kii ni mu bañee yonantu bi, ni mu bañee gaa yi bëgg yonantu bi, mënta tuub mukk. Waaye benn bis ci bis yi rek Omar génn jëm ci benn ci bistoron yi sàngara yi nekk Màkka ngir na dem naani. Amul benn bistoron bu mu mën a fekk, amul fekkul fa dara, xamul fenn fu mu mën a dem, fu mu dem rek du fa am sàngara. Omar ay wax mu ne ma mujj ñëwal Kaaba ga, wër ko juróom-ñaari yoon. Ba mu ko defee dellu ca Kaaba ga fekk fa yonantu ba ma ngay julli. Omar xam occasion, mu ne foofu laa xamee occasion pour déglu Muhammad, ndax li muy wax nii dëgg la am déet. Ma déglu nag muy jàng alquran, ma bëgg koo jege, waaye nag moom, waaye man bëgguma moom mu gis ma, ndax bëgguma kenn, ndax bu ñu ma gisee ñu bari dañuy tiit te bëgguma ñu gis ma. Ma ñëwee ca wàllu doj wa, dugg ci roon tabaarakallaahu kaaba gi ba kenn gisul ma, ma commencé di dox nànk dànk nànk ba ma ñëw ci kanamam, waaye moom gisul ma. Man ñëw nekk ca gannaawu ridoy kaaba ga, ma dégg ko muy jàng alquran. Alquran ji daal bam ko jàngee neexaay gi dugguma, toj sama xol bi. Ma ne wax ji du waxi waykat. Ma dégg ma ngay wax ne innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minuun. Ma dégg muy jàng loolu, ma ne ah, comme lii duhut waxi waykat, waxi ab yonantu la, xanaa kon dafa nekk di waxi buqaaba. Maa xalaat loo sama xol, man dafa mel lu ma xalaat rek yonantu bi wax ko. Ba ma ko déggee ma yéemu ci neex ga, ma ëffal ne taxawal ma wax ci sama bakkan ne ay lii di waxi waykat rek la. Ma wax loolu, ma waxee mu ne innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minun. Lii duhut waxi waykat de, waxi yonantu bi Yàlla la, waxi Yàlla lum jaare ci ab yonantoom. Yéen a néew seen a ngëm. Ma ne xay kon waxi bu xaaba la, maa ko wax sama xol, yonantu bi gisul ma, yëgul ma. Ma dégg mu ne wala bi qawli kaahinin qalilan ma tazakkarun. Lii de duhut waxi bu xaabakat, yéen de néew na li ngeen di fàttaliku Yàlla di waaru. Omar commencé nag taxaw ci fi mu toog xéemu daytal. Tabaarakallahu wa dhalla Omar waaqifan fi makaanihi hatta intaha nabiyu min salaatihi. Omar ndeysaan taxaw mënta doxati parce que mu mujj baxi ba yonent bi julli ba pare. Wa bada Omar yaisu siraan maa nafsihi hal yadillu ala shirkihi li yaisha aminan mutmainan bayna qawmihi wa ashiratihi allazina yuxaaribuna kulla man aslama. Omar nag mujj di laaj boppam, di bëreeg boppam, moo daan bëreeg nit ñi, mais tey bëreeg boppam la bëreeg tey. Ne waaw, man damaa war a des sama kéeféer gii ndax ma xam sécurité ci sama nit ñi, ndax ku jébbalu ñu bugal la, wala ndax damaa war a jébbalu ma noonoog sama famille bi. Su ko defee li ñuy mosal nit ñi mosal ma ko. Ayuslimu wa yuhaadi qawmahu wa ashiratahu wa bi xaasatin wa anna lahu makanatan kabira fi qurayshin fa huwa safiru qurayshin. Ànd ak personnalité gi ànd ak mooy seen ambassadeur ci diggante moom ak ay yeneen qabaayil arab yi. Foofa daal Omar di dengi dengi min ajli zalika ta'axxara islaamu Omar. Nekk gi mu nekkoon ambassadeur sax moo tax mu yéex a tuub. Waaye daal Omar daal préparé na, Yàlla moom ay sababam dajee na, Yàlla daal sababam pour Omar tuub mat na sëkk. Fekk fan yooyu yonentu bi mas naa ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga dëgëralee lislaam ci kenn ki ñaari Omar yi, muy Omar ibn Xataab ak maanaam Abu Jahlin, ñaar ñii Yàlla nga ci dëgëralee kenn lislaam. Yonentu yàgg na ko wax ne allahumma aisil islaama bi ahadi bi ahabbi haadayni rajulayni abi Jahlin di ibni Hisham aw bi Omar ibn Xataab. Yow Yàlla, Yàlla nga teddalee lislaam ci koo gën a sopp ci ñaar ñii, Abu Jahlin di ibnu Hisham ak Omar ibn Xataab. Ndeke nag ñaan ak yonantu bi dugg na ko. Ba ko ñaan ak yonantu bi duggee nag, Omar a ngi commencé di nooy. Yàlla dogal bis ci bis yi rek Omar ñëw. Wa fi yawmin min al ayaam alima Omar anna nabiya wa ba'da asaabi qad ijtama'u fi bayti inda Safa. Omar yëg ne yonantu bi ak i saxaabaam dagee nañ ca Safa, mu jàpp jaaseem ja, départ ne day rey yonantu bi. Génn góor ci Bani Suhrata dajeeg moom, ñoom ñooy nijaay yonantu bi.
Ne Omar foo jëm? Mu ne ko ci Muhammad, dama koy rey. Teqale na mbir Quraysh mi, ayibal na seen diine ya, saaga na, maanaam ŋàññi na suñu yàlla ya. Aa góor googa di mbokkam yonantu bi ne ko Omar, ndax dangaa njort ne Banu Hashim ak Banu Abdil Manaaf dañ la baxi ngay dem di rey seen yonant, ngay dem di rey seen mbokk mi, donte bokkul ak ñoom, bokkuñu ñoom diine? Wa hal tazunnu anna bani Hashim wa bani Abdi Manaaf sa yatrukuka tamshi ala al ardi ba'daha duuna an yaqtuluka baxda an qatalta Muhammadan? Da ngaa fa ne Banu Hashim ak Banu Abdu Manaaf ñàkk nañ fayda, ngay rey seen mbokk mi, ñi lay baxi ngay dundeeti, ngay dundati te reyuñu la. Omar ne kon nag yabdu annaka fa qaala Omar yabdu annaka qad sabata wa tarakta diina qawmika wattabaata Muhammadan. Mu ne ko kon yow mii dangaa rallier baxi sa diine yoonu bàyyeeg maam yi, dem topp yo diine yonantu bi. Omar góor ga wax ko Omar ne ko allah tarjax ila ahli baytika fa tuqiima amrahum, tee ngaa yow dellu sa waa kër yi nga dem seet ñoom dafa xew. Góor googu banni ci bokk ci bani suurara moo ko doon jéem a rambaaje, waaye ndeke rambaaje nga xam na njariñ. Man ko ne ko demal sa kër nga seet, yow sa kër sa jaxasoo na. Omar wax góor ga ne ko, mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa mbokk ma Fatimatu bintu Xattaab ak jëkkëram ja Saïd ibnu Saydin, ñoom ñaar ñëpp tuub nañ. Omar dellu dëpp na fa bëggoon a rey yonantu bi, waaye mu gën a dëpp dem ca mbokkam ma Fatima ak jëkkër ja. Fekk na booba Xabaab ibnu Art moo leen doon jàngal alquran. Bañ déggee na Omar a ngi ñëw, ñu daw nëbbu dugg seen rollal ya, fekk ma ngi leen doon jàngal suratu Taaha. Ba Omar jege see rek ñi dégg kàddoom muy jàngale alquran, ñu Omar dégg kàddu alquran nga xam ne Xabaab ibnu Art ma ngi koy wax. Omar wax mbokkam ma ne ko lii mooy gan kàdduwaay nga xam maa ngi koy dégg. Mu ne ko ñun de dégguñu dara. Mu ne ko ah kay, dégg naa la yow mii yaag sa borom kër Saïd da ngeen a topp diina yonent bi. Saïd nag moom ku dëgër la, ne ko ama ana al awaan yaa Omar an li an tuslima allaha wa tadax al asnaam allati yaabuduha qawmuka. Mu ne ko Omar, Saïd ne ko nag Omar jot na sëkk nag nga jébbalu tabaxi xiram yi nga xam ne sa nit ñi ñu ngi koy jaamu. Omar jug ku dëgër la, dóor jëkkëri rakkam ji dóor yu metti ba sànni ko ci kaw suuf, da koy xenu daane ko ci suuf. Fatimatu jug ne ma ngi koy dimbalee pour défendre ko. Omar dóor ko ba deret jay sotteeku. Ndeysaanam nag Fatima ne ko waaw, ñun de jébbalu nañ, sama fu boo xeboo rey ñu, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Léegi nag fas na ma badal laka, lu la neex defal, suñu yoon nekkul ci yow. Omar nag ndeysaan bi mu gisee dereeti doom mbokkam mi Fatima ñoo bokk wenn wenn, bokk benn gaño, deret bi sotteeku ci kanamam. Arab dafa ragal deret, xolam sot deret yi mbokk xeeñ ko, xamatul lu muy def. Mu wax mbokkam ma ne ko indil ma téere yi ngeen doon jàng, jox ma kayit gi ngeen doon jàng, nga xam ne mi ngi sa loxo, yaa ngi ni téye ko, jox ma. Mu ne ko damay ragal jox la ko nga xotti ko, kon du baax ci yow. Omar gëñ ne ko billaahi duma ko xotti. Mu ne ko tamit maa ngi lay xamal ne kon nag yow mushrik nga, teg lii laa yamassu ilal mutahharun, ku laab rek moo koy jàpp, te yow da ngaa sobe nga, jigéen gi dafa dëgër, ñoo bokk deret, jugal. Ci la Omar jug nag ndeysaan ne ko jugal nga dem sangu ji. Omar jug dem sangu, dellu si haat ndeysaan mooy nepp. Ba mu ñëwee mu commencé di jàng, manoon naa jàng fer na iji. Mu commencé jàng ne ma anzalna, mu jàng ne taahe ma anzalna alayka alqur'ana li tashqe illa tazkiratan liman yaxshe tanzilan man xalaqa arda. Bu fekkee da nga ne Xafsu nga ne taaha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa illa tazkiratan liman yaxsha. Ba mu hegg ci inna ni ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikra. Omar nag yëg ak tiitaange ak màggaayu alquran wulli na xol ba, mu yëg ci kàddu yi yëg-yëg boo xam ne mosu koo yëg ci boppam, mu yëg ko ndeysaanam. Maa ahsana haadal kalaam. Omar ne waaye wax ji rafet, wa maa akramahu, wax ji tedd. Ba Xabaab ibnu Art déggee mu wax loolu, ndeysaan moom dafa nëbbatu woon, Mu génn ne ko Omar bégal, dégg naa yonent bi ñaan ne allahumma aisil islaama bi ahadi omarayni, Omar ibni Xataab aw Omar ibni Hisham, wa inni la arjullaha an takuna anta ya Omaru. Man daal yaakaar naa ci Yàlla ñaari Omar yooya yonent bi noonu yow Yàlla, Yàlla nga teralee lislaam kenn ki ñaari Omar yi, man daal yaakaaral na la Yàlla nga nekk di kooka. Ci la Omar wax Xabaab ibnu Art ne ko dul ni ala Muhammadin, tegtal ma fi yonent bi nekk, hatta atiyahu fa uslima, wax ma fi mu nekk ma dem dikkal ko ndax ma jébbalu. Xabaab ne ko boo demee ma nga ca baytu Safa, ànd naag foofa ay kuréel ci ay saxabaam. Omar jël jaaseem ja départ na jëm ca Safa fa yonent bi nekk ak saxabaam ya. Saxaaba yi seen ko, Omar dégsi na tabaarakallaahu, fa daraba alayhimul baaba, mu ñëw fëgg buntu ba, bañ ko déggee rek ñu ne hee kii de génn góor la. Gis ko ba muy hubbi buntu ba, ma nga laxasoo jaasi ja. Mu dellu ci yonent bi ne ko hee hee Omar ibnul Xataab la de, ma nga laxasoo jaasi ja. Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ne ko wax ko mu ñëw, bàyyi ko mu ñëw, su fekkee ñëw na bëgg yiw ma jox ko ko ba mu doy sëkk, su fekkee xay la indi jaasim jooja mu ràngoo ci laa koy xay. Yonent bi waxagu de moom Hamsatu wax lii. Allahu akbar, lislaam ak am doole. Bu ko defee yonent bi ne ko may leen ko mu ñëw, mu ñëw. Su ko defee mu ne qatalnaahu bi sayfihi, fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idan lahu, digal ko. Di góor ga ne ko man ngaa xegsi. Ba mu ñëwee rek yonent bi buur ba dajeeg moom poñe ko. Xam nga doole yonent bi dara xat na ko. Omar ne groupe sukk, mu ne ko yow Omar doo tuub dugg ci diina ji bata la daloon gaa yi jiitu woon dal la. Foofa rek la Omar ñàkk tooy xepp, doole yonent bi kenn xattanu ko. Mu ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu annaka rasulullahi. Mu mel ni nag keroog feet la, sahaaba yi kontaan, allahu akbar ja foo tollu di ko dégg, jullit ñi kontaan bég ña nga kabaar tabarakallahu. Omar tuub na, Omar tuub na, te xam nañ ne Omar mi jàmbaar piir la. Moo jiite woon musrikuuna yi te moo doon seen ambassadeur. Ñëpp ne Omar tuub na. Su ko defee jullit ña génn keroog tabaarakallaahu lañ keroog lañ door a gën a keroog lañ door a manifester baatab laa ilaha illallah. Ci la Omar ne nañ génn, yow yonent bi dama lay laaj lii ñu nekk ndax mooy dëgg? Mu ne ko wallaahi mooy dëgg. Mu ne ko te ñu koy nëbbu li xéeféer yi nekk ak la ma neexoon lan la? Mu ne ko caaxaan rek la ak li ma am doole. Mu ne ko mënuma fee nekk di jaamu yàllaay caaxaan di ko manifester, dellu si di jaamu yàllaay dëgg di ko nëbbu, nëbbu jeex na, nañ génn, nañ dem manifester li nekk suñ xol yi. Ñu def ñaari sàppe, sàppe bi 20 nit lañ, Hamsatu boo leen jiite, beneen sàppe bi 20 nit lañ, xam maanaam Omar ibn Xataab jiite leen. Tabaarakallaahu ñiy wax allahu akbar jëm ca Kaaba ga, keroog la lislaam xam doole. Kon Omar a ngoog, lii mooy ak tuubam. Moo tax kon jébbaloo ko Omar ci lislaam ak hubbeekaay gu mag la. Lislaamu Omar ji nekk na sababu feeñ ak lislaam, nekk na force bu mag ci lislaam. Ibnu Mas'ud mu ne musuñoo dañ di tedd dippi bi Omar jébbaloo keroog lañ ko torox. Ma zilna aisatan mundu aslama Omar. Lii la Ibnu Mas'ud wax. Ibnu Mas'ud mu ne inna islaama Omar kaana fathan, wallahi lislaamu Omar gii hubbeeku la gu mag ci lislaam. Wa inna hijratahu kaanat nasran. Mu ne tamit ak gàddaayam nekk na nusran di ak ndimbal gu mag a mag. Waaye tamit wa inna imaratahu kaana rahmatan, bam jiitee jullit ñi loolu nekk na yërmande. Su ko defee nag wala qad kunna maa nusalli indal kaaba hatta aslama Omar, musu ñoo ñemee jullee ca Kaaba ga lu dul keroog ba Omar tuubee lañ commencé di julli ñaari rakkaa yañ daan julli ca Kaaba ga ndax julli wàccegut. Léegi nag ci lañ nekk falama aslama qaatala Quraysh hatta salla indal Kaaba wa sallayna maahu. Ba mu tuubee la xeex ak waa Quraysh bañ mujj ñi xeex ànd ak moom commencé di julli ca Kaaba ga. Lislaamu Omar a ngoog tabarakallahu. Wa kaana islaamu Omar ba'da xuruji man xaraja min ashaabi rasul ila al habasa. Gannaaw bi Omar ibnu Xataab tuubee ñaari xat lañ ci teg. Su ko defee ci la gaa yi commencé mën a gàddaay saxaaba yi jëm Éthiopie. Njëkk loola kenn ñemewut ko. Gannaaw bi Omar tuubee Yàlla ne ràññi ne dàng baatab tawxiid, mu mujj nekk loo xam ne lu ñu yoonal la ca Màkka, kum neex wax ko, kenn du la defati dara. Nit ñi xiir tabaarakallaahu, tabaarakallaahu di dugg ci diina ji.
Ñii ñi jàpp leen jaam ji xam xalal di leen jot. Tabaarakallaahu. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñoo doon mbugal jullit ñi ñemeetuñ ko, ndax xam nañ Omar doole ji mu xamoon. Moo tax wa ba'da ma aslama Omar wa a'lana tawhid lillahi azza wa jalla asbaha insanan axara. Omar bi mu tuubee fa mel ni kam doonoon ak kim doon nekkatul benn. Fa laqad gayyarahu l imaanu wal islaam, lislaam ak imaan ñoo ko soppi. Gannaaw ba mu nekkee ku xiir gépp ak xiir ci bëgg a rey yonantu bi, mu gën a mbébét jël bakkanam ba ak xalalam ak doomam yëpp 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 njotee ko yonantu bi. Nañoo ñaan ñëpp dee ak boppam, moom mu des fi. Lislaam a mën a soppi. Billahi sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghatan wa man lahu abiduna jooja mu waxoon suratu Baqara moo fi nekk. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibgha, loola mooy dëgg. Su ko defee nag gannaaw ba mu nekkee daan mbugal jullit ñi, mujj na xam yërmande ju jéggi dayee ci jullit ñi ñu ko wër. Gis nañ ko muy koo xam ne ku jege lay bëgg jullit ñi. Gannaaw bi mujjee mu gën a sax ndeysaanam, moom mii di amiral muminina, mujj ndeysaanam di toog bi jiwaaril baxiiril marid. Omar dem na ba gëléem gu feebar sax bu ko Omar gisee di ko toppatoo ba dootul mën a teqali ko ak moom. Billahi lislaam a foor. Moo tax boo duggagul ci lislaam ki nga doonoon ak boo ci xasee dugg di ko pratiquer ak ki nga doon du woon benn de. Mujj na maanaam di yajlisu bi jiwaaril baxiiril marid wa yabki. Bu gisee gëléem gu jooy sax dootul mën dem, day toog di jooy di jooy ba nga yërëm ko ne wallahi ma adri ma bika wa inni la axsa an yasalni llaha anka yawmal qiyama. Ba mu jiitee jullit ñi bu gëléem feebaree mu ne ko xawma lu la dal di jooy, damay ragal bu yawmal qiyaama bu ma dajeek Yàlla comme maa jiite jullit ñi te yaa ngi nii feebar ci sama nguur, Yàlla laaj ma lu tax nga feebar, man ndax jëlee jógee ko wut ci man. Xam ngeen ni kii doo ko jox xaalis mu koy caaxaanee de. Ñii ñoo xamoon lan mooy pal, ñii ñoo xamoon lan mooy valeuru njiit, waaye ñi fal la rek kenn ku ci nekk di la jay. Omar ngoo kenn du moom. Gannaaw si gi ay fan di dem, musrikuuna yi tabaarakallaahu ña ngay mbugal jullit ña ay mbugal xamul kenn. Wala yastati ahadun an yaqifa fi wajhi haulaahil tugaat lazina uzibu. Gaa yi nga xam ne ñu ngi leen di mbugal di saaba yonent bi, kenn mënu leen a protéger lu dul Omar. Gannaaw si gi nag la xalaat am fikra ñi war a gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Gannaaw bi nga xamee ne nii yonent bi ñetti Aqaba def na ko jaayanteeg ñoom am fa majorité. Sama borom jox na ko ndigal ne ko gàddaayal. Nit ña gàddaay di nëbbatu, kuy gàddaay da nga daan nëbbatu, ku dul Omar. Omar dafa dawal façon ba fekk gaara place Quraysh ñëpp toog, mu ne maa ngi gàddaay, ku bëgg sa jabar tenji la, sa doom di jirim, topp ma ci yoon wi. Waaye yaakaar naa ne kenn ñemewut koo topp, kenn ñemewut ko mu laxasoo guntu. Xam nga moom rek moo manifesté gàddaayam gi. Waaye njëkk loola ñëpp dañoo gàddaay ci nëbbatu rek, waaye def ko alaaniya. Omar kese moo ko def de, ñëpp ragal ko. Omar a ngoog jàmbaar la, gàddaay na dem na Madina. Ba mu bàyyee ko Makka ñëw Madina, bi mu ñëwee Madina la fekk waa Lansaar ñi ngi koy tertu moom ak ay mbokkam ci ñu gàddaay ña, ñi hubbil leen seen xol ya, dalal leen ca njëkk ñu leen dalal seen néeg ya, tertu leen tertu gi gën a màgg. Tabaarakallaahu, feeñal ak cofeel ak mbokkoo ci ñoom. Loolu la def de. Omar gis mbokkoo gi ci Lansaar. Omar fekk booba mi ngi ci cofeel gi gën a kawe ci bëgg a gis yonantu bi. Yàggul dara rek yonantu bi gàddaay ñëw Madina. Ba mu ñëwee Madina leer naññ ci dikk ak yonantu bi. Omar yëg loolu. Su ko defee Omar bég. Benn bis gis na yonantu bi ndeysaan. Omar dundu tabaarakallaahu wa kaana nabi yuhibbu hubban jamman. Te yonantu fa bëggoon Omar lool, di ko jegeel boppam. Ba jàppoon na ko moom Aboubacar ñi nekk ñaari wasiir yi, ñoo doon ñaari ministre mi. Kii mooy premier ministre, kii ministre d'état la. Ñoom ñaar la daan diisoo. Yonantu bi kenn ku ne ñaar la ci amoon. Jibril ak Mikaayil ñooy ñaari ministre yi nekk ci kaw asamaan. Aboubacar ak Omar ñooy ñaari ministre yi nekk ci kaw suuf. Ñi koy dimbale ñeenti ministre la yonantu bi amoon, ñoo ko daan jàppale te lépp dox. Ñi nekk ci kaw, ñi nekk ñaar, ñi nekk ci suuf. Omar mbëggam ci yonantu bi kenn mun la ko wax, foo ko teg rek passé na ko. Foo natt tamit bëgg ak yonantu bi ci Omar passé na ko. Ndax yonantu bi mu ko gisee muy ku dëggu, ku dëgër ci diine, ku xir Ku mën a joxe alalam, ku tabe, ki ma ku mën a def tatxiya, mën a def sacrifice, ci la ko yonantu bi bëgg. Ba yonantu bi daana wax ne su fekkoon ne ab yonantu dana am sama gannaaw, Omar lay doon. Yonantu bi nee na Yàlla def na dëgg mu nekk ci loxo, ci làmmiñu Omar ak xolom ba. Law kaana nabiyun ba'di la kaana Omar ibnul Xattaab. Inna laa taala jaala al xaqa ala lisaani Omar wa qalbihi. Kon Anasa ngoog mu ne Omar, yonantu benn bis mu yéeg ca kaw doj wa ca Uhud, ànd ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane, doj wa yëngatu, mu rippi ko ne ko dalal, ab yonantu moo nekk ci sa kaw ak dëggalaa kon ak ñaari way shahid. Moo tax Omar dafa shahid, danañ ci yegg si. Omar mii yonantu bi dëxaloon na ko ne aljaana nga jëm, bokkoon na ci fukki yonantu bi dëxal aljaana. Yonantu bi ko wax ne ko Omar it bi annahu min ahlil janna wa ha huwa alhabibu as-sadiq al-masduq bashara Omar bi annahu min ahlil janna wa yaa laha min bushra. Loolu doy na mbégte waay xiim ko. Omar mii gis na tabaarakallaahu xisra umrin fi, maanaam gis na yonantu bi mu gis na état su Omar ga ca aljana. Yonantu bi ko wax. Abdurahman Ibnu Awf mu ne maa dégg yonantu bi wax ne Aboubacar aljana la jëm, Omar aljana la jëm, Usmaan aljana la jëm, Aliyu aljana la jëm, Talxatu Subayru aljana lañ jëm, Abdurahman Ibnu Awf aljana la jëm, Saad Ibnu Abi Waqas aljana la jëm, Saïd Ibnu Saydin aljana la jëm, Abu Ubayda Ibnu Jarah aljana la jëm. Dugg naa aljana, ma fekk fa benn étage, ma dem, ma ne waaw lii ku ko moom? Ñu ne ma waxambaane wu bàyyi ko ci Qurayshi moo ko moom. Ma njortu ne man la, ñu ne ma Omar la. Moo tax mu ne daqaltul jannata fa ida ana bi qasrin min dahabin fa qultu liman haadha fa qaalu li shaabin min qurayshin fa zanantu anni anna huwa fa qultu wa man huwa qaalu Omar ibnul Xattaab. Loolu xadis la boo xam ne bu wér la, Tirmisi yu solo na ko, da nga ko fekk ci safha 3689. Boo demee ma ngi ci buntab manaqib. Imaam Ahmad solo na ko, mi ngi ci 11980. Ibnu Hibaan indi na ko, da nga ko fekk ci 2188. Imaamu Albani solo na, maanaam wéral na xadis boobu, ma nga ca Sayhul Jaamia, boo demee fekk ko ca. Kon wax ju wér la. Yonentu ne maa dugg aljana, ñi ma gis fa benn étage boo xam ne wurus lañ ko liggéeyee, du suñ mooli caaxaan yi de. Ma ne waaw étage bi ku ko moom? Ñu ne ma benn waxambaane wu bokk ci Quraysh. Ma foo ne man la. Ma laajte ne waaw waxambaane woo mooy kan? Ñu ne ma Omar ibn Xattaab. Aw teraanga ju rëy, yàlla nañu Yàlla taf ci barke ba Omar. Omar mii cofeelam gu rëy a tax mu jël doomam ju jigéen di Sayyidatuna Xafsatu, gannaaw bi jëkkëram génnee àdduna, mu may ko yonantu bi. Yàlla may ko ñi am ak goroxaale goo xam ne dootul daggati ba mukk. Léeg-léeg nga dégg ñu koy dàkkantalee Aba Xafsin, waaye Xafsu jooju gaynde lay tekki, na muñ ci Xafsatu. Su fekkoon dañ na Aba Xafsin, dañuy wax ne Aba Xafsate, Aba Xafsata, wala nga ne Aba Xafsatin, yëpp baax na ci diggante soppi gi ak ñàkk a soppi gi. Waaye nag dañ ne Aba Xafsin, bu jàpp ne tarxiim la de, déedéet. As maanaam Xafsu kunya la ci gaynde, waaye namuñ ca loolu, ndax bañ koy wax Aba Xafsin booba mayagu doomam ji Xafsatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar ku mën a jihaad la, dundam gi lépp ci jihaad la ko jeexal. Te bu daan jihaad day nekk ña féetee kanam, mosta féetee gannaaw. Foo ko fekk ca kanam lay doon. Génn na di jihaat yi, fekkee na mbooleem xare yonantu bi. Omar mosta tarde benn xare ci xare yonantu bi. 27 xare ya ma la waxoon yëpp Omar fekkee na ko. Omar mii dafa daan dundal xolam bi ak cëram yi ci alquran. Ku bëggoon alquran la. Yàlla dimbale woon na ko mu gën a ko mokkal, waaye gannaaw 10 at la tëju jàng alquran. Gannaaw jamono yonantu bi mokkalul alquran, waaye gannaaw si gi 10 at la Omar def ci daara door a mokkal alquran. Waaye ndeysaanam bëggoon alquran, fexe na ba xolam bi di bànneexoo alquran, cëram yii di dundu alquran. Kon loolu la Omar nekk di def. Moo tax Omar yaxfazu suratal Baqara fi akthara min asri sinin. Omar sax maanaam suratu Baqara rek Jàng na ko lu mat 10 at suratu Baqara moom kenn, mu topp ko di ko réviser, di ko jàngaat, di ko jàngaat, di ko jàngaat ba mat 10 at. Kon Omar a ngoog daana dundu alquran ci ay cëram, mokkaloon na alquran, waaye suratu Baqara moom kenn def na ci 10 at di ko jàng ngir settantal ko. Mu ne man lu tax ma yàgg ci suratu Baqara, musuma wattu benn aaya lu dul ma koy jëfee ba pare door a continuer. Maa kuntu ahfazu ayatan hatta akuna qad hamiltu billati qablaha. Maanaam damay jàng aaya ba mokkal ko, mokkal nu ma koy jëfee, door a jàng beneen. Dafa daan jooy lu bari bu déggaan alquran. Moom daal mënta dégg dara ci alquran, bu déggee alquran rek jooy. Bal kaana yasiru maratan fa samiha rajulan. Mos naa dox benn bis romb génn góor mi ngi jàng suratu Tuur ba hegg ci inna azaba rabbika la waaqi' maa lahu min daafi'. Omar daanu jooy, wallahi gëñ ndeysaanam jooy jooy yu métti ne wa yaqulu qasamun, wa yaqulu qasamun haqqun wa rabbul kaaba. Ba mu waxee loolu rek Omar feebar na. Aaya jooju mu dégg rek weeru lëm woo xamee dafa feebar, nit ñi di ko seet si xamuñ lu nekk ci moom. Su ko defee nag ci la leen xamal ne maa ngi ko jëlee ci aaya ji ma dégg. Bal laqad kaanat ayatul quran tanzilu muwaafiqatan li ra'yi Omar. Aaye alquran yu bari wàcc nañ dëppoog Omar. Yonent bi wax, Abubakar wax, Omar wax, Yàlla dogal aaya ya wàcc la Omar wax, Yàlla ànd ca. Loolu Yàlla defal na ko ko. Tabaarakallaahu, Omar ay wax ne waafaqtu rabbi fii thalaatin, man dëppoog naa sama borom ci ñett. Anas ay wax mu ne Omar nee na man dëppoog naa sama borom ci ñett. Bi ci njëkk, Anas ay wax mu ne jëlee naa ci yonent bi, yonent bi ne Omar nee na waafaqtu rabbi fii thalaatin fa qultu ya rasulallahi, mu ne law ittaxas naa min maqaami Ibrahima musallan. Omar ay wax, Anas indi nag wax ji, mu ne man Omar dëppoog naag Yàlla ci ñett. Maa mosa toog xalaat ne maqaamu Ibrahima bii bu fekkoon ne dañ ko defoon julleekaay di fi jul dana baax de. Yàlla yoonal ko ne wattaxisu min maqaami Ibrahima musallan, wattaxisu min maqaami Ibrahima musallan, di leen jullee foofa. Moo tax boo defee tawaaf ba pare fa nga julli ñaar rakka ci maqaamu Ibrahim. Ñaareel bi maa toog gis soxnaa yonantu bi amuñ kiiraay, ku ne du dugg, tama xam ne ñëpp xemuñ, ku baax dana dugg, safaanab ku baax dana dugg. Ma ne sa maanaam soxnaa yonantu bi daal, man daal bëggoon naa Yàlla digal leen ñi def kiiraay ci seen diggante ba nga xam ne nit ñi duñu am accès di dugg ci ñoom, waaye daal nit ñëpp a fay dugg. Ci la ayatu hijaab wàcc ci alquran, jàngoon nañ ko. Su ko defee nag léegi kenn duggatut ci ñoom. Fa nasalat ayatul hijaab, soxnaa yonantu bi yëpp dajee ndeysaanam ci fiir. Fa qultu lahunna asa rabbuhu, soxnaa yonantu bi biñ fiiree kompaloo ko, man tamit ma ne man daal ngee joxoon naa Yàlla daal may ma remplacer ko ñeneen soxna. Ba ma waxee lu rek Yàlla ne asa rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna muslimatin muminatin qanitatin, ay ja wàcc. Waaye gis nga ñañu jàppoon ca xare Badar matoon nañ 70. Abubakar ne nañ leen laaj alal, Omar ne nañ leen rey. Bi aaya ja wàccee Omar la ànd ak maa kaan li nabi an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi. Aayaat yooyu wàcc dëppoog Omar sax dañoo wax, dama laa wax ne la Omar a wax ne dëppoog naa Yàlla ki ñett rek, waaye borom xam-xam yi lim nañ ko ñu ne mat na 15 place ci alquran yoo xam ne yonentu fay wax, Omar wax, bu aaya ya wàccee dëppoog li Seydina Omar wax. Loolu mat na ci alquran 15 barab. Kon kenn du Omar ibnul Xataab. Saytaane da ko doon daw, saytaane bu gisee Omar daw départ carrément. Waaw waaw, ngir ak xëy boom ga tabaarakallaahu ñëpp a ko ragaloon. Wax naa la ko, Yàlla sat Yàlla def loolu xëy ba ci xol bi, ku ko gis daw. Moo tax yonentu bi moo taxoon mu ne iihi yabnal Xataab wala si nafsi bi yadihi maa li qalbika shaytaanu salikan fajjan illa salaka fajjan gayra fajjika. Mu ne ko yow maa ngi lay xamal ne la saytaane du soobu mbedd nga soobu mbedd mooma, yow daal boo jaaree mbedd mi saytaane waneen mbedd ma lay jaar ngir ragal la. Kon Omar a ngoog keroog sulhu Hudaybiya moo taxawoon Omar génn, tabaarakallaahu ñu génn yonentu beeg saaba yi jëm Makka pour bëgg a xumra ji, waa Quraysh tere leen ñu dugg Makka, jooxe ko ñu yónni ay góor Yonent bi Omar la njëkk a yónni, mu ne ko damaa faa néew mbokk te bëri fen noon, danaa la proposé koo xam ne bu demee dana mën a li nga bëgg dana am. Moo ko proposé Ousmane. Ousmane dem keroog bañ tëralee suróot ya, Omar sax d'accordut ci woon. Da bokk na ca sarta yañ tëraloon, 10 at dootuñ xeexati. Loolu lañ waxoon yonent bi. Wat wal xarbi li muddati asri sinin falaa yuxaaribuhumu nabi wala yuxaaribunahu. Duñ xeex ak yonent, du xeex ak ñoom. Beneen bi mooy képp koo xam ne dafa ñëw ñëwal yonent bi ngir ak jébbalu ci lu duhul ndigalal waajuram, yonent bi na leen ko delloo. Képp koo xam ne baxee koo na ki jullit ñi jëm ci ñoom, ñoom dañ koy téye. Omar ne loolu nu mën a xamee? Mu ne ko ñu ko nangul. Waaw waaw. Waaye nag ci la Umu Salamata ne ko nangul, xanaa xamoo ne yow ku baxee koo ci yow bu demee ke ñoom liñ ko nandal, wallaahi dana leen ko nandal, te su boobaa kooku sa ambassadeur lay doon, dafa leen di liggéeyal. Beneen bi tamit ñu ne ko mën nañ laa may bu déwénee nga ñëw toog fi 3 fan, ñi génn dëkk bi, bu paasee nag nga génn dëkk bi. Apport yi bañ ko waxee Omar àndut ci woon, waaye nag mujj na Aboubacar wax ak moom ba mujj d'accord, te loolu waxoon naa la ko démb. Kon Omar a ngoog, i'tiraadu Omar ci ñàkk nangu gi di contre sulxu gi muy Hudaybiya, waaye mujj na daal xam ne loolu mooy li gën. Kon Omar a ngoog tabaarakallaahu ak mandoom. Omar a ngoog gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, jaayante gim jaayanteeg Aboubacar. Waaye boo ma toppee suba nag ma jéem ma ñëw ak yow ci loolu, wax la Omar ak jaayante gim jaayanteeg Aboubacar, sant nit ñi jaayanteeg moom. Danaa la wax Omar ak rôle bi mu suyee ci alquran ci dagale gi xilaafa ak Aboubacar. Danaa la wax Omar tamit jàppale gi mu daan jàppale Aboubacar, mën naa wax ne mooy premier ministre am, moo ko doon jàppale ci liggéey ba ci lépp rek. Tabaarakallaahu, danaa la wax Omar ak bi mu toogee futuxaat yi mu def, réew yi mu hubbi yëpp ci lislaam. Tasa ba dem na ba nga xam ne bi muy toog àdduna bi yëpp toogee daal liggéey na ci àdduna bi ba mel ni jullit ñëpp boo xaajoon àdduna bi ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yëpp Seydina Omar moo ko xilif. Danaa la wax dara ci Omar ci ak mandoom. Danaa la wax dara ci Omar bi mu jiitee jullit ñi. Danaa la wax dara ci Omar ni mu wàccee woon boppam. Tabaarakallaahu, danaa la wax dara ci Omar ni mu mënee woon a jaamu Yàlla ak ni mu doon dimbalee jirim yi. Danaa la wax dara ci Omar ni mu tabee woon ak ni mu doon nemmeekoo lépp loo xam ne xew na, ni Omar xiree woon ci biji xiw. Loolu lépp danaa la ko wax. Danaa la wax teg Omar nag ndeysaanam bi mu demee ba war a génn àdduna, ñaata at la toog ci xilaafa gi ak naka la demee ak dum demee. Su loolu passé ma door a ñëw ak Seydina Ousmane, su ko defee door a ñëw ak Seydina Aliyu. Bilal, danaa la wax Bilal moomu nga xam ne sax ñu bëri duñ bind ci moom. Am na waa ji benn borom xam-xam bu bind ci moom ab téere, danaa la wax Bilal ak jaar-jaaram, suñ mbokkam nit ku ñuul kooka. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وكنت إذا سألت القلب يوما